أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. Barke Borom Tuba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasulillah. Mbokk yi, seen mbokk Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moo dellu si ci wàccaayu màggal Tuba bi. Bi safar bi tàmbaleeg léegi ñu ànd ak yéen ci ay jotaay. Tey di juróom-ñetteelu jotaay bi. Kon tey la juróom-ñetti fan ci weeru safar. Mu ngi mel ne démb ñu ngi tolloon ci Cheikhul Khadim ak Gabon, wàcc ci capitale bi muy Libreville. Xam naa dañuy tënk rek fiñ jot a jaar ba niñ àggee Gabon. Ci fàttali ñu xam ne tubaab bi dafa dugg Afrique, fexe ba jël li ëpp ci alal ji, yemu ca mu jàpp nit ñi di leen defi jaam, di leen jaayi. Yemu ca nag mu tàmbali di fexe jox nit ñi seen pas-pas, ñoom pas-pas buñ am, mooy def leen ay nasaraan, gëmloo leen ne Yàlla am na doom, Yàlla am na soxna. Mooy seen wax yooyu ñuy wax rek, au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Loolu nag bi nga xamee ne am na, ku tedd ki Cheikhul Khadim njëkkeewuñ ci moom, ndax bëri na ñoo xam ne jàpp nañ leen, sànki leen, ñi ñu rey leen ci bañkat yi. Ñu mën cee lim ku mel ne Cheikh Omar Fouti Tall, ma nga disparaître foofee ca Mali, naan les falaises de Bandiagara. Mën cee lim ku mel ne Lat Joor, sunu maam ju baax jooju, bañkat la woon, waaye tubaab yi ko rey. Mën cee lim ku mel ne Ahmadou Seex Maba Jaxumpa, kon nga xam ne Maba dañ ko rey. Mu mel ne tubaab bi dëkkul ci dëkk bi, waaye ñëw na ci dëkk bi ne da leen di jaay doole. Loolu kenn mësu ko gis. Cheikhul Khadim nag biñ ko laalee ci lañ xam ne buñ ko njëkkoon a laal duñ rey kenn, ndax mooy daj dëpp ki. Ñu tuumaal ko, atte ko, bëgg dal ci kawam. Ku tedd ki ne leen nag duma leen fii ci biir réew mi du ndam, ndax doxandéem moom boo ko dumaa sa biir réew dañ naan say mbokk nga jege rek. Léegi dama leen may ngeen tànn fu leen soob ñu ànd fa, bu defee ngeen xam ndax maa leen mën wala yéen a ma mën. Loolu tax ñu tànn seen réew yu sori yi muy Gabon ngir indi fi ku tedd ki Cheikhul Khadim, waaye rëccu nañ ko de. Kon mu mel ne mbokk yi, tubaab yi waaj nañ ba jekk jël Sëriñ Tuubaa génn ko réewam, waaye dañoo waaj ndax yor nañ arme, yor nañuy soldat, yor nañu kënu, yor nañ ay mitraille, yor nañ ay fetal. Sëriñ bi bàyyil boppam, ndax kuy xeexi foo nga yor ngànnaay. Loolu boo yoree xasida gi nga xam ne Sëriñ Tuubaa wax na ceeg nasaraan yi, muy yaa jumlatan qad sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walid, di wax ne yéen mboolem nasaraan yi nga xam ne da ngeen wutal Yàlla ndend, naan Yàlla ñaar la ak ñett la, am na doom am na soxna.
Man ci seenug réer nag ngeen koy waxee, ak réer rek moo leen ko yóbbee. Man nag li ma leen wax mooy suñ borom buur la boo xam ne du ku ñuy jur mbaa muy aji jur. Waaw, Cheikh Xan wax na ne génne ngeen ma di layoo ne man jaamu bi Yàlla la, waaye di ma tuumaal ne damaa waaj ba jekk ngir xeex ak yéen, ne jihaadiste la, damay jihaad. Sëñ Tuubaa ne seen tuuma jooju ngeen ma tuumaal dama koy dëggal, ndax man jaamu bi Yàlla la, di liggéeyal jaamu bi Yàlla bi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne fu mu masaan toll day sant. Loolu la Sëñ Tuubaa wax: axrajtumuni naatiqiina bi annani Abdul illahi wa innani la mujahidu wa maqaalukum xaqun wa maqaalukum xaqun fa inni abduhu wa qadimu abdillahi wa huwa alxaamidu. Waaw, Sëñ Tuubaa moom liñ naan daw responsabilité moom du ko dal. Waaw, moom boo ko waxee loo xam ne moom lu mu def la, moom ca saasa doy tontu ne lu may dëggal la. Waaw, nag mooy wàllu gor, sëñ bi kenn gënu koo gore. Wàllu ji ngeen wax nag ne wàllu ne man damay jihaad, loolu it lu may dëggal la. Man Sëriñ Tuubaa danaa jihaad ngir jëmmi Yàlla mu màgg mi. Waaw, damay jihaad ngir jëmmi Yàlla mu màgg mi, Yàlla rek ma tax di jihaad. Mooy lu wax ne wa maqaalukum inni ujahidu saadiqun inni li wajhillahi jalla ujahidu. Waaw, waaye nag naka laay xeexe ak yéen, loolu moo ma taxam fa ma wax leen ko. Mu ne inni ujahidu bi ulum wa bi tuqa abdan qadiman wal muhayminu shahidu. Waaw, sama jihaad nag man day jëm ci xam-xam, man ci xam-xam laay xeexee, waaye ak ragal Yàlla. Kon Sëñ Tuubaa am na ay arme de, waañ na ba jekk. Waaw, xam-xam bii mu wax nii nag ci la lépp di génnee. Ragal Yàlla gi mooy lépp, ndax Yàlla boo ko ragalee dëgg dëgg lépp lu dul Yàlla da lay ragal. Sëñ bi moom fi mu teg tànkam fu wér la, ñoom kay ñoo tegul fenn seen tànk fenn. Mu mel ne ku tedd ki Cheikhul Khadim tàmbali naa lim nag jumtukaay yi nga xam ne yor na ko fas yéene xeex ak nasaraan bi. Lam si njëkk a lim mooy jaasi ji nga xam ne moom lay jëfandikoo. Mu ne sayfi alladi yafritu la man falasu tawxiiduhu fa huwa al illahu alwaxidu. Mu ne jaasi ji nga xam ne moom lay doge doq ñoom yéefar yi nga xam dañuy utal Yàlla ñett, nee na mooy kennal Yàlla. Man damay wettali ko Yàlla di ko kennal rek. Yàlla nag ku mat a kennal ndax moom rek ay kenn. Xoolal jooju ngànnaay, maanaam nga xam ne da nga koy jëfandikoo noon bi di la gis te xamul ngànnaay li mooy lan. Waaw, mooy kennal Yàlla, mooy jaas Sëñ Tuubaa. Cheikh Ahmadou wax ne wa madaafi'i allati biha anfi l-ida wa biha yufaariquni anidun qasidu zikrun hakimun. Mooy la mu waxoon ne rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabi wa ashaabu usbahi naadu. Maanaam alquran ji nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa yoroon ànd ak moom ci tukkeem bi, nee na alquran jooju moom la defoon muy ay kënoom, kënu yi nga xam ne moom nasaraan yor nañ ko, moom nee na ay kënoom mooy alquran. Te alquran ci la Yàlla di dàqee képp koo xam ne nii da nga maa soxore, ci la ma Yàlla di musale ci seeni pexe. Te nee na guddi gi yëpp alquran lay taqool di saafonteeg moom. Kon nga gis ne alquran ji sëñ bi yóbbu na ko, waaye ngànnaay la, daf koy jëfandikoo. Ba tey yemu ca, Sëñ Tuubaa yi nga wax ne samay xeej, kon moom yoroon na ay xeej. Nee na xeej yi mu yoroon di xeex ak yéefar yi mooy xaddiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, xaddis Sëñ Tuubaa nee na moom laa yoroon mu doon samay xeej. Lan laa ci def? Dama ciy dàq seen biddaa yi, mooy biddaa yi nga xam ne ñoom yor nañ ko, man ci laay dàqee, ci addis yi laay dàqee biddaa yi. Seen agent secret yi nga xam ne it ak woorkat yi, ñoom ñëpp ci addis yi laa leen di dàqee. Loolu da ngay gis ne Sëñ Tuubaa lépp loo xam ne nii Jullit bi daf koy jëfandikoo rek, sëñ bi jël na ko comme ngànnaay. Alquran, hadis, lépp ngànnaayu sëñ Tuubaa la woon. Mu mel ne it sëñ Tuubaa wax na ne gannaaw ak samay fettit man tasawuf doon na sama jëmtukaay tasawuf, ndax tasawuf ci laa doon dàqee ñi nga xam ne dañoo ñëw di ma espionné. Waaw, ñi nga xam ne tubaab bi dañ leen a fay jóg ngir ñëw di ma espionné, bu ñëwee tasawuf bi nga xam ne mag ñi ca lañ nekkoon, ma ñëw su mborom rafaatale ma ko, ci laay dàqee pexem agent secret yooyu. Kon sëñ Tuubaa da ngay gis ne dem gim dem ànd ak tubaab yi, tubaab yor seeni ngànnaay, moom it yor na ay ngànnaayam. Muy xeex boo xam ne nag xeex bu nar a métti la, ndax kii Yàlla rek la doyloo, moom la def muy ngànnaayam ak jumtukaay suñu borom yooyu la yor def ko muy ngànnaayam. Ñee ay kënoo ki fetal ak ci soldaar lañ yaakaar, waaye nag suñu borom daf ne kataballahu la aghlibanna ana wa rusuliya, maanaam man ak sama yonent ñooy jël ndam li. Sëñ Tuubaa kon ndam lim jëlee ci nasaraan bi, bu fekkoon ne dafa jëfandikoo la mag ñi jiitu woon jëfandikoo, muy jël fett ak xeex ak xeej ak jaasi, amaana mu échec. Waaye yii nga xam ne nag moom dañ ko fee bàyyi mu nekkoon fi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi ko fi, moo muy dono jullit bi. Sëñ Tuubaa loolu la jël fas yéene ci xeex ak noonam ba am ci ndam. Moo tax diirub tukkeem bi amul fenn fu mu jaaxle. Waaw, ndax yii ku ko am di jaaxle daa fekk xamoo li nga yor. Addu'a silaahul mu'minin, suñ borom daf ñoo jox ñaan mu doon suñ ñaan naay, ud'uuni astajib lakum, ñaan leen nu may leen, te Yàlla rek kay def. Wa anna al quwwata lillahi jami'an, kattan yëpp mu ngi ci loxo Yàlla. Kon Cheikhul Khadim foofee mu wàcc ca Libreville, tubaab bi jàpp ne moom yorul benn ngànnaay. Sëñ Tuubaa moom wax na ci xasida gi ne yii mooy samay ngànnaay. Mu mel ne Libreville gi nga xam ne sëñ Tuubaa wàcc na fa, yàggu fa, ndax 3 weer, 2 weer ak lu teg daal, jàpp 3 weer la fay am. Waaye bëri na loo xam ne def nañ ko fa, ndax sëriñ bi bi mu wàccee rek ci jàkkaarloog palais bi fa la njëkk a jullee. Foofu tey ñoom ñu ngi koy wooyee malayka, ba barab boobu sëñ Tuubaa njëkk a jullee malayka lañ koy wooyee, te kenn xamul lu ko sabab. Fa nga xam ne fa la ëppal mu doon jaamoo Yàlla it, foofu mooy mosquée centrale bi actuellement ca Gabon. Tubaab bi it dafa warul woon sëñ Tuubaa loo xam ne rek koy jox, ndax boo jàppee prisonnier am na loo xam ne dañ koy warlul. Ñoom ne neen 10 dërëm ñu 50 francs CFA lañ ko doon jox, waaye sëñ bi da ko daan jël di gas fan doon gas di ko suul. Tey boo demee fa la finance u Gabon nekk, ministère des finances foofee la nekk tey, fa sëñ Tuubaa doon suul xaalis bi. Foofee ca Libreville it Montagne Sainte fa lañ ko jël marale ko ak benn garab, takk ko ba mu dëgër, daal di ut ay officier muy 12 ak seen commandant, ñoo dañ koy fetal pour jël bakkanam. Keroog bés boobee biñ demee ba ne zéro feu, dañoo gis pënd boo xam ne nii waa ahlu badrin ndeke ñoo fa wàcc, ñoom ñëpp seen jumtukaay yi war leen, kenn ku nekk fa nga dakkoon sëñ bi dal sa kaw ñu faatu. Foofee la xewee ci Libreville. Kàmb gi nga xam ne nii moom la sëñ Abdoulaye doon nettali, xam ne si lañ daaneel sëñ bi, mu am fa ay fan, malaayka yi fekk ko fa bu kaa génne, mu ne leen ndax ndigalu Yàlla la wala seen yërmande? Ñu ne ko yërmande, mu ne Yàlla doy na ma. Gaa yi baax yëpp fekk ko fa, amul lu dul soxna Jaara ñëw jàpp ci ay mbaggam génne ko ci kàmb gi, ne ko doxal sab liggéey, ñi mënuñ laa yàqal. Foofee la xewee ca Libreville. Kon gis ne Libreville gàtt na, waaye li njëkk a def rek mooy dañ ko attaqué pour jéem a jël bakkanam bi wàccee Gabon, far Yàlla musal ko. Waaw, kon loolu mooy li xew Libreville. Naa fa la ñuy yem ba suba incha allah. Yal na nu Yàlla defal dégg ak topp, yal na nu Yàlla gën a bëggloo ko tedd gi Cheikhul Khadim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.